Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru octobre ci atum 2020. Benn pan nag bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma soril yuñ sibi jikko yi ak yuñ sibi bànneex yi ak yuñ sibi jëf yi ak yuñ sibi jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwa wal amali wal adwaay. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàgg qul huwa allahu ahad 10 yoon, sunu borom dana ko tabaxal ak kër ca aljanna. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 44 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 19 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 19 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 47 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 6 waxtu ci suba wu tegal 59 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 43 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.